Mansour Thior, coach de l'ASC Sangomar.
Mansour Thior, tey ñu gis demi-finale yi métti na woon trop, mu métti woon ci yéen. Ñu gis porte beeg réserve yi fi génnoon. Affaire bi doy waar trop trop si suñu bëti. Nga damaa bëgg na nga leeralal ma tey jii ni ngeen def tey ba yegg si fii si demi-finale bi, amaana mun doo leen ko woon joué.
Waaw, noonu la, affaire yi nawetaan moo ko tardé loon rek. Bon, parce que ñun nit ñi daane woon, xamoon nañ ne loolu moom mënuñ ci daanu. Bon, teewul xeex nañ ba yegg ONCAV, ONCAV mujj ñoo jox dëgg. Bon, ñu loolu aussi yëpp ñun ñu ngi doon pare suñu demi-finale, parce que xamoon nañ ne demi-finale yi bu nekkee ay règlement kese ñun ñoo ko joué. Voilà, ci lañ préparé, gëm ne ñun ñooy dem, parce que loolu mënuñ ci woon daane. Bon, Yàlla def tamit mu dóoroon ñu poule, mu nekkoon match bu joueur yi doon xaar, quartier bi yëpp di ko xaar. Yàlla def it ñu ñëw tey mu demee ni mu demee. Vraiment maa ngi félicité koñ bi yëpp, di félicité coach Habib, di félicité coach Tafa Ndiaye ak Ibou, coach Ibou tamit. Vraiment ñun ñëpp ñoo bokk liggéey bi daal, jiital ci coach Habib.
Waaw, ñoo ngi leen di fay.
Ñoo tudd?
Ibrahima Faye. Waaw.
Doon ci ASC bi, ba poste ngay joué?
Man joueur ASC bi laa. En fait ASC bi moo ma yar daal depuis Omar Wade ba léegi nii. Vraiment mu nekk ASC de cœur, ASC moo bëgg tamit. En fait ren laa door a yéeg senior, excentré la, waaw, milieu excentré quoi. Te vraiment waaye.
Ñu gis ne yaa ngi dugal ay bii, tey nga ñëw doublé te ngay soog a yéeg. Loolu ban sentiment, ban yëg-yëg nga ci am?
Non, loolu fierté la, fierté la. Liggéey rek, liggéey rek moom moo wóor quoi. Xam nga dañ ko yàgg a bëgg, dañ ko yàgg a bëgg, macha Allah, parce que ASC moom suñu ASC la, te suñu grand yi vraiment bëgguñ leen décevoir.
Waaw, ñu ngi lay fay. Man maa ngi tudd Pape Samb, nekk coach adjoint ASC HLM, waaw.
Ci tey noo gisee match bi, ngeen ñëw ba demi-finale taseeg ASC Sangomar, ñu doon leen 3-1. Noo gisee match bi ak sa élève ak ñi nga andi tey, joueurs yi nga andi tey?
Waaw.
Dañoo changé si biir terrain
Non, du changé sax, parce que lu nga xam ne moom lañ doon sant def nañ ko, mais malheureusement dañoo am ay xale yoo xam ne peut-être amaguñ expérience bu nga xam ne moom moo war pour nga xam ne dinañ war a mën a ñëw jouer lu nga xam ne mu mel ni demi-finale bi, parce que ci loolu rek la woon. Et puis encore on a pris un but boo xam ne contre le cours du jeu, boo xam ne instant boobu ñun ñoo moomoon match bi, te loolu noonu xaw a ñëw laal boy ba loolu moom moo indi deuxième but bi.